Auzubillahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Ginnaaw bi ñu santee Yàlla, julli ci yonenteem sallallahu alayhi wa sallam, sant ñi suñu ñaari waajur, sant Cheikh Ahmed Bamba Khadim Moustapha. Yéen ci site bu mag bi di Waarwi TV ak ngontu maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Fall Babi Mouridina. Waaye noonu la ñuy ziyaare ay ak nuyu Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalifa général des mourides, ñaan ko Yàlla mu yàgg fi lool ànd ko wér, moo rab jabootu Cheikhuna Ahmed Bamba Khadim Rasoul. Waaye noonu la ñuy ziyaare bu baax sëñ Cheikh Jëmb Fall, borom jabootu maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp, buntu kër yi, fukki buntu kër yi ak ñaar yu maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziar, di leen ndokkeel, di leen ñaanal jàmm ak tawfeex. Ñu ngi seen émission ngontu maam Cheikh Ibrahima Fall ak Waarwi TV. Ñu dalal Sëriñ Maodo Malick Diop, di jàngkat bu mag ci Touba ak li ko wër. Jaajëfal bu baax a baax sëñ Bassirou Sylla ak sëñ Sana mi nekk ci caméra bi, soxna maam Jaara Kan, ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Soxna maam Jaara, ñu ngi koy ziar bu baax, di ko ndokkeel, di ko ñaanal jàmm ak tawfeex. Auditeurs yëpp rek ak téléspectateurs yëpp rek ak mboolem ñuy bàyyi xel jotaay bi ak soppa yi ak xarit yi ak wëllëre yi, ñoom ñëpp ñu ngi leen ziar bu baax, di leen ndokkeel. Sëñ Maodo, bi ñu la nuyoo ak Waarwi TV ak ngontu maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Noo ngi leen di siyaare bu baax. Di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa mu yàgg fi loolu te wér.
Amiin amiin.
Di ñaanal Cheikh Ahmadul Muxtaar, xalifa Daara Xudus, ak njabootuk Cheikh Moustapha al Karim gépp, suñu borom yàgg leen fi te nu wér lool. Di siyaare sunu soppe yëpp ak am di jàmm yi, di siyaare murid yëpp, di siyaare àdduna. Di leen siyaare yéen, di leen ñaanal jàmm. Di ñaan sunu kàddu fekk leen ci jàmm.
Amiin amiin.
Noo ngi siyaare mboolem ñëpp daal. Alhamdulilah. Di nuyu waa kër bu baax. Di siyaare sama baay, di ko ñaanal bu baax, sunu borom yàggal ko fi te wér. Te mu wér ak ñene ci kër ga ñëpp. Soxna Ndey Jóob Fall, ñoom sunu yaay Kiné Mbaye ak yaay Saasu mag. Ñëpp bàyyi woonu kenn, ña fa ne ñëpp ak soxna yeneen ci kër ga di tarbiyu. Sunu soxna nu ngi koy siyaare baax, di ko ñaanal jàmm. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Sëriñ Maodo ci nuyoo bu am solo bi. Waaye xam naa bala ñoo door nag waxtaan wi, dañuy présenté ñi nga xam ñoom nga àndal, ñu soobu ci waxtaan wi.
Waaw, ndeysaan, maa ngi ànd ak ñi nga xam ne ñoom laa baaxoo àndal. Doon ay jànkati xasida, doon ñu baax. Ñoo xam ni ba ma dalee ànd ak ñoom yàgg na lool. Ëpp nañ ñii sax, waaye ñii ñoo fi nekk. Di sunu jëwriñ sëñ Daam Diop. Di sama xalifa, ñu bokk ndey ak baay man ak moom.
Ndeysaan.
Ak Modou Kara ñi ngi di sama doom. Ñu ngi ànd ak maam Xaas Lam bi di sama rakk ak sëñ Xaadim Sarr. Ak mboolem waa kuréel gi ñëpp, ñoom sëñ Xaadim Caam ak bàyyi wuñ kenn, sëñ Daam Fall jëwriñ. Ñoom sëñ Masaya rek, Fallou Mbaye ak bàyyi wuñu kenn. Ñoom Baye Modou ñëpp rek, su ma limee mën na maa.
Xam naa ci kanam dina ñëw ci yaatal bi.
Ci kanam naa ñëw ci gaay yi.
Waaw, jërëjëf sëñ Maodo. Buñ bëggoon a xam sëñ Maodo mooy kan, lan la ñuy wax moom?
Waaw, sëñ Maodo nag moom as ndongo lu xeebu la. Waaw, Sëñ Maodo moom as ndongo su xeebu la rek ni ma ko waxee. Juddoo Ndakaaru, waaye màggee fa, waaye jànge alxuraan fii ci Touba. Waaw, ci daari Sëriñ Omar Ndiaye fii ci Bayti. Maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, di ñaanal Sëriñ Omar Ndiaye mu yàgg fi loolu te wér. Di siyaare waa daara ji, ñoom Ibrahima Ndiaye ak Moustapha Niang, sëñ Cheikh Thioro Mbacke, ak mboolem ñi mas a jaar ci daara ji, sëñ Galas Fall, ñoom bàyyiwuma kenn. Waaw, ginnaaw bi fa la ñu yaroo, màgge fa.
Sa cosaan li moom Dakar la doon wala?
Waaw, man nag samay cosaan xam naa Ndogal Sanc la.
Ndogal Sanc fu mu nekkee?
Waaw, Ndogal Sanc ma nga ca ginnaaw di dubbugul, ca boori Touré Ndogal, ca boori ca ginnaaw Cilmaxa.
Ginnaaw Cilmaxa.
Waaye man Ndakaaru laa juddoo, ndax foofu fa la suñuy mbokk jóge. Waaye man Ndakaaru laa juddoo. Fa laa màggee it. Ba keroog ma Yàlla indil Touba. Ma jàngee fi alxuraan, màggee fi, yaroo fi, tarbiyoo fi, def fi lépp. Fii ci Bayti. Ci kër Sëñ Omar Ndiaye, waaw.
Waaw, Bayti googu nga jànge foofu, nga kañ nga commencé njàng mi, wala boog ay waajur yi ñoo la ci xiirtal, wala boog dangaa fekk say waajur di jàng nga jàng?
Ah waaw, njàngum xasida moom mën naa ni damaa fekk samay waajur na ci ma ne ci. Waaw, ndax sama baay danaa ànd ak ñoom sëñ Mbay Njaay Sàmb, ñu mag ñooñ daan way taw, daan way xaadar. Waaw, léegi nag bi ma judd, bi ma Yàlla defee ma xàmmee tuuti, gis sama mag yi nga xamante ni ku mel ni sëñ Daam Jóob mi ak ñoom sëñ Asan Bay si këru laak, ñu baax ñooñu, sama xalifa yu baax.